Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal, di ñaan njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yëpp. Di nuyu Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké, xalifa Daaru Moxti, nuyu sëñ Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada, di ziare bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki, soxna Maam Fatou Souran fii ci kër sëñ Takko, di nuyu baax soxna Paul Silla fii ci kër sëñ Mourtada. Mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam, kaddu ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar buñ ci jiitalee jëw ni kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañ ñëpp. Xam ngeen ne baaxoo ngeen saa yu ngeen dëgmalee benn bis ci bis yi kilifa yi nga xamante ni ne dañoo làq ngërëmal seen waajur, làq ngërëmal Seexul Xadim, waaye làq ngërëmal Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, te yi ngërëm ku ko làq, làq nga ngërëmal Yàlla. Seeni bis saa yu dëgmalee, kenn ci seenu njaboot wala ñenn ci seenu njaboot dana ñëw ànd ak ñun ngir xamal ñu jëmm jooju wala fa nga xamante ni ne fa la nekkoon, la mu fa daan dund ak na mu fa daan dundee, ngir ñu mën caa def ab jàng ba mën caa am yoon wuñ jaar. Mu mel ne jamono ji nag buntu màggali ubbeeku na, waaye tey ñu dëgmal ci tànn ci itam benn muy ku ñuy wax Serigne Abdou Latif moom Serigne Mamor Diarra Mbacké borom saam. Ngir ñu xamal leen Serigne Abdou Latif ak lan moo waral ñu taxaw bis boobu nag, kenn ci njabootam di ko xamante ni ne ko xam histoire ba la bokk fa ñoom, du ma leen ko présenté, yàgg nañ koo xam, te moom la ñuy wax Serigne Mamor Mbacké Lappé. Jamono bii may wax ak yéen nag, Serigne Mamor Mbacké Lappé mi ngi fii teew ci studio bi. Serigne bi, maa ngi lay nuyu.
Rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Cheikh Abdou Lahad, ñoo ngi lay delloo nuyoo ak siyaar, di nuyu bépp mbokkum jullit wala mbokkum teele moo xam ne yaa ngi bàyyi seen rajo UCAB FM 103.5 fii ci diwaanu Touba ak Mbacké li ko wër, waaye ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, di nuyu Cheikh Abdou Lahad, di nuyu waa rajo bi ñëpp. Jël nuyu bi nga tegal ci loxo Serigne Cheikh Amar, mu jàllale ñu ko ci sëriñ bi, Serigne Mamour Mbacké mu Cheikh Amadou Mourtala góor yàlla, ak njaboot gi nga xam ne ñoo ne ci barab bi ñëpp, ñu ngi leen dellu nuyu di leen siyaare. Waaye di nuyu moom la ñu waroon a jiite sax, jiite ci nuyu bi siyaare bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy borom yéene ju rëy ji, borom yéene ju màgg ji, toog jotaayu Serigne Touba. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di ñaanal ak yàgg ak wér, saa borom kàttanal ko moom àggale yéene ak naal yi. Noonu lañ koy nuyu ak siyaare ci barab bu màgg ban jugee, ci penc mu tedd moomu di Serigne Cheikh Mbacké Ahmadou moom Serigne Abdou Latif mi toog jotaayu Serigne Abdou Latif moom borom saam. Ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko ñaanal moom it ak yàgg lool mu àggale yéene waajur mi. Waaye di nuyu njaboot Serigne Abdou Latif gépp, bu ñu ko tegee ci loxoy Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy coordonné màggal gi, jëlee ko ci jëwriñam Serigne Jili, dana yóbbaale ñëpp. Waaye di nuyu taalib yi ak sët yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission lajnatu saqaafi bi ak ñi nga xam ne ñoo taxawaay màggal gi. Kon ci kàddu ñooñu lañ fi ñëwee, Serigne Abdou Lahad bokk ci ñenn seen ndaw, ñu fas yéene waxtaane dund ku barkeel kooku Cheikh Abdou Latif, di wax ne lépp loo xam ne dégg nga ko ci ay njuumte wala ay ngant, ngeen jéggal ñu ko rek, xam ne ñàkk wàcc, ñàkk am wàccaay dëgg-dëgg wala xam-xam bu néew, waaye dañ ci nam na bi incha Allah ba am ci liñ bëgg, te liñ ci jublu rek mooy sàkku ci ngërëm Yàlla, sàkku ci ngërëm Cheikh Abdou Latif, Cheikh Abdou Lahad.
Waa kay, mu mel ne wax nga ñu ki ñu war a waxtaane tey muy Serigne Abdou Latif miñ bëgg a waxtaane. Léegi nag njëkk ñuy xam ki ñuy waxtaane, bëggoon naa nga xamal ma tuuti yow miy waxtaane ki ñu war a waxtaane, yaay kan ci moom ba noppi.
Waaw, barakallah Sëñ Abdou Lahad ci laaj boobu, loolu moom danañ ci am mbégte lool. Kii ñuy fàttaliku nar a waxtaane tey Cheikh Abdou Latif, sama maam la, moo sama maam ji jur sama waajur, ñu bokk benn waajur, mooy maam borom Saam. Sama waajur góor mi tudd Serigne Mamour Mbacké Lappé moom Serigne Mahamadul Mahmoud Kabir moom borom Saam ak soxna Maram Ba. Waaye man ngaa wax ne Serigne Mamour Mbacké Lappé moom Serigne Abdou Latif moom Serigne Mamour Diarra borom Saam, ndax Cheikh Abdou Latif moo nekkoon alwalidul xalbiya, moo nekkoon waajurum xol di kilifaam, Di baayam, di sëriñam. Loolu moo ñu lëkkaleeg Sëriñ Abdou Latif, muy suñu maam, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Ci gàttal kon, kii ñuy waxtaane tey, Sëriñ Abdou Lahad, suñu maam la, di suñu sëriñ, di kenn ci njabootu Maam Borom Saam gi.
Waaw, tey moo bëggoon a xam sëñ Abdou Latif mooy kan, loo may wax kan mooy sëñ Abdou Latif mi ñu war a waxtaane tey?
Cheikh Abdou Latif, buñ ko bëggee xam dëgg, dañuy dellu ci fàttaliku rek, fàttaliku nit ku baax. Ngir fàttaliku day dellu ci ginnaaw rek, ngir fàttaliku nit ku baax am gi am njariñ ak wàccuwaay bi am ci lislaam. Xam nga suñu borom moo ne dee leen fàttaliku ñu baax, ndax mu amaana mu leen di jariñ wala mu yokk seen ngëm Yàlla. Borom rijaalu saalihiin, saa yu ñu leen di waxtaanee ak di leen fàttaliku rek, dana defar lu bare bari, dana defar jikko yi, dana dolli jom, dana dolli góor, dana dolli ak góorgóorlu. Ndax ñoom fi ñu tegoon seen tànk mooy al ilmu, ad diin, al amal, at taqwa, wala sax nga ne al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardiya. Ñett yoo xam ne daa bokk ci doxinu sulugu Seexul Xadim, xam ne ci téere mag ñi baax ñi la ko, ci doxinu mag ñi baax ñi la ko jëlee. Ñett yi moo bokkoon ci dundu Cheikh Abdou Latif, xam ne ñaar saa yu ñu fàttaliku ñu baax, buñ fàttaliku jëf yi rek, njariñ day daal di teew, njariñu tey ak njariñu ëllëg. Moom Cheikh Abdou Latif nag, Sëriñ Abdou Lahad bokkoon ci kenn ci njabootu Serigne Touba, bokk ci ñenn ci njabootu Maam Borom Saam, waaye bokk ci ñenn ci njabootu ahlu Mbakke ak réew mépp, bokk ak réew mi, bokk ak ñu baax ñëpp. Wax naa la ne Sëriñ Abdou Latif ñu ne du mooy doomi Sëriñ Maam Mor Jaara Borom Saam, doy na sëkk xam ne kon kooku mbokk ñëpp la, ndax Maam Mor Jaara Borom Saam lim bokk ak ñu baax ñëpp, ñëpp xam nañ ko, rawatina rakkam ju baax ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Mustafa, ñu bokk ndey ak baay. Waaye tamit mbokk ak képp koo xam ne da nga askoon ci maharam rek, wala ci mbusoobe, wala ci kër yu mag yi dégg ci réew mi yëpp, ndax askonu maharam yaatu gum yaatu, kooku mbokkum Borom Saam nga, mbokkum Cheikh Abdou Latif nga. Kon mën nañoo wax ne Sëriñ Abdou Latif kon réew mépp la bokkal. Waaye ba tey ci wàllu waajur wu jigéen, ci gàttal, moom it boo ko tuddee dana yaatu lool ak bokk ci biir réew mi, rawatina ci côté Mbakol, biir Kajoor wala Saalum wala Bawal, fu ñu ci maa doon rek dafay dajeeg ñëpp ci ak bokk. Moom Sëriñ Abdou Latif. Waajur wu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Mor Touré. Soxna Faati Mor Touré moom di doomi Sëriñ Maxtaar Touré. Maxtaar Touré ku ñuy wax Balla Ñoro moo ko jur. Balla Ñoro Monda Asta Touré ko jur. Monda Asta Touré ma xujj Touré ko jur. Ma xujja moomu Maxtaar Umaane ma bàyyi koon lappee mooy wajuram. Xam ne Maxtaar Umaane moomu naaru gànnaar sërif loon bu tedd, bàyyi koon gànnaar ñëw ci réew mi. Penc mu mag mu ngay dégg ñu mu nekk lappe, nekk ci biiru tundu Mbakol. Bari na ñu bari ci ay bunti kër yoo xam ne ci lañu askanoo. Nga sant bay nga sant Sill, wala nga sant Jaxate, wala nga sant Jeng, wala nga ñu baax ñooyu nga xam ne tey taalu jàngukaay yu yàgg la woon laata sëriñ bi ñëw ci jàngale alxuraan ak xamle ko, bokk ci ak teddaanga ak askan bu baax. Taalu jàngukaay yooyu foofu la bàyyi ko, ci la tundu Mbakol wala bàyyi ko. Tundu Mbakol woowu nag ñooy maami Sëriñ Abdou Latif. Xam ne boo xoolee buntu kër yi, ni ma ko waxee démb rek, buntu kër yi tedd yi fa nekk yëpp, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu lu toll ak juróom buntu kër wala juróom-ñaari buntu kër ci Mbakol jël na fa seenu njaboot dëkkaale ak moom ba tey njabootam gu barkeel gi ngay dégg ñu ci bari seeni waajur foofu lañ bàyyi ko. Kon ñooñu kon ñooy mbokki Cheikh Abdou Latif ci wàllu néegu ndeyam, ñu xam leen démb nag ak ci tey, baax ak jàng ak jàngale. Doy na ci sikk rek, doy na ci sëkk loolu Cheikh Amadou Bachir nettali ci Irwaanu Nadim ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu bi muy jàng, suñ borom daa teel a waajal sëriñ bi ci xel mu rafet ak xel mu ñaw. Ndax ku ne xam na ne Yàlla bi wàccee ab jaamam ci mission, moo xam ab yonente la wala mursal la wala mu nekk mu jaddit, am na nu mu koy waajalee, waajal ko ci xelam, waajal ko ci lépp ba daraam du jafe. Sëriñ Tuubaa noonu la ko suñu borom waajale woon ci xel ak ci lépp, xel mu ñaw. Ba wax nañ ne bi mu nekkee ci tundu, ci barab waajuram wala ci barab boo xam ne fa la doon jànge alxuraan, am na ku mu fa nekkaloon koo xam ne sëriñ bi dana wax ne fekkee ne am na kenn koo xam ne nuru na ma ci neexam xel, ci gaawam wattu wala gaawam mokkal, Ku ñuy wax Balla Maama Touré la woon, bokk ci waa Lappe. Xam ne moom mën naa wax ne bu fekkee am na ko ñuy gam-gam léegi man ci ni may wattoo sama alliwa, ni may teere tari, kooku la ñuy gam-gamlee. Te Balla Maama mi lay wax nii bokk na ci maami Cheikh Abdou Latif, ndax Maxtaar Umaane mii mooy maamam. Waxi jooju rek doy na sëkk ne ñooñu ay nit ñu baax lañu, ay alim lañu. Waaye yëmu ci baax, day na ci tamit boo fa demee tey ci jamono ji, jàngukaay ya fa nekk ci ay taalukaay, ay jàng alxuraan ak bëgg lu baax ak tegu tegu ci yoon, ba ci seen sët yi nekk ci biir dëkk bi ci Tuubaa gii, bari nañu sant Mbàkke wala sant Buso ñoo xam ne foofu lañ bàyyi ko di mbokk Cheikh Abdou Latif. Kon ñooñu ñooy cosaanam, ñooy waajuram, ci yooyu la bàyyi ko. Kon xam la Sëñ Abdou Latif awalan sëñ moom Sëñ Abdou Lahat mooy ñii ma tudd tey, mooy doomi Maam Borom Saam la ak Soxna Fatima Touré. Ñii nag ñu baax ñëpp lañ bokk ci réew mi moom Cheikh Abdou Latif.
Waaw kay, mu mel ne léegi xam nañ fu mu bokk ak fu mu feeñee. Kon li des ci li ma war a xamaat bokk na ci mooy kañ la feeñ ak fu mu feeñee ak fi mu jaar ba doon lim doon.
Waaw, loolu de question bu gudd la moom, maa lañ ci bu ne dañ ci jaar jàll. Sëñ Abdou Latif mi ngi feeñee jamono Mbàkke Bawol gii. Xam nga wajuru Maam Borom Saam Mbàkke Bawol gii mu nekkoon, daan fi def tool bi, daan fi liggéeyal Yàlla, daan fi jàngale. Bokk na ci dëkk yi mu njëkk a dekkal, sanc ko, ay maam ko sanc, waaye xewar gi moo ko sanc, dekkal ko sëriñ ci ñaanuk sëriñ bi mu yëkkati ko barkeel. Ñaan googu moo yëkkati tey Mbàkke ba faw dootu gent, dootu ñàkk barkeel. Borom Saam nekk doon liggéey. Ginnaaw bi moom Borom Saam nag sancaan dafay dëkk fu mel ne Saam gi nga xam ne moo tax ñaan ko Borom Saam wala Misra wala yeneen dëkk. Waaye nag mujjantalam tamit daa ñibbi saatoon Mbàkke, Mbàkke di jàngale. Ak mujjantalam daa ñëwaatoon Mbàkke sam fa di jàngale. Ci mujjantalam nag ay atam yu mujj si la Cheikh Abdou Latif feeñ jamono ci at mi ñuy wax li gën a siiw bokk ci li nettali, at mi ñuy wax 1919 la feeñ jamono ci Mbàkke Bawol. Mi ngi feeñ jamono ci weeru gàmmu, bisu alxames ci Rabiul Awwal la feeñ jamono mu Cheikh Abdou Latif ci pàkk bu tedd bii di Mbàkke Bawol, fii ci Mbàkke Xewar. Borom Saam tudde ko Abdul Latif. Xam nga Latif bokk na ci turu suñu Borom subhaanahu wa taala yi. Wax naa ko démb, xañ na marxala bi maam Borom Saam tolloon ba xañ na mu tànn turu suñu Borom yi màggee tudd ci njabootam moo ko xamoon. Waaye ay caatam ñëpp seen tur day dellu ci turu suñu Borom subhaanahu wa taala. Ñu Sëñ Abdul Xafoor mi caatam, xam na boo ko doon mu baalaxal xafoor gi day tegtale jaamu Yàlla boo xam ne jig laa kon nekk noonu. Sëñ Abdou Latif, Latif gi mooy tegtale ak ñeewante ak ku baax. Moo tax loolu sax feeñ na ci tur li naan day jeexital ci jëmm nit ki, feeñ na ci tur Sëñ Abdou Latif, ci lewet gi, ci oyof gi, ci bari jàmm ji, ci bari yërmande ji, feeñ na ci turam woowu nga xam ne moom la ko waajuram tànnal muy Abdou Latif. Ñu tudde ko Abdou Latif. Yàlla def na yàggu feeg waajuram, 2 at la fi def ak moom, ndax Borom Saam ñu fi bàyyi ko 1921 ci li gën a siiw. Sëriñ Abdou Latif feeñ jamono ci 1919, 20 21 Borom Saam dëkkaale jeeg boromam. Kon li ñuy tuddee ak ndaw ak njëlbeenu ndaw ak yaram, xam ne maanaam mu rabbi yeetan awal yi mu njëkk am ci loxo Seexul Xadim la ko defee, Sëriñ Tuubaa. Ndax dañuy wax ne Borom Saam bi mu wujjee boromam ba sëriñ bi yónnee ban yéwénal ginnaawam ba noppi, la fa nekkoon ci njaboot go ci ñi mu dëkkaale woon, ñenn ñi sëriñ bi di leen di indi njaareem téye leen fa. Ñooñu soxna Fatima Touré mii di waajuram ci la bokkoon. Bi mu dëkkee sëriñ bi jox ko sëriñ Afiya Mbakke rek maam Seex Anta, mu nekk ci biir kër sëriñ Afiya. Te xam kër sëriñ Afiya ak sëriñ bi nekkoon benn la, ndax sëriñ Afiya moo nekkoon imaamu njaareem di jiite, soxna sa nekk foofu di àggale ab liggéeyam. Waaye dañoo xam ne saa yu masaane, saa yu xëyee day jël sëriñ Abdu indi ko sëñ bi, sëñ bi bàyyi ko ci kër sëñ bi mu yendu fi. Sëriñ bi yendu koo ñaanal ba gudd ba jant bi so, sëriñ bi delloowaat ko. Moom soxna Fatima Mor ci ñooñu sëñ bi yóbboon njaareem sa la bokk, ak sama maam ji ñuy wax soxna maam Maram, soxna Maram Ba di waajur sëñ Moodu Mahmoud bi nga xam ne moo jur sama waajur, moom ci ñooñu la bokkoon. Ñeneen ñoo xam ne sax njaboot Borom Saam gi lañ, sëñ bi di leen yóbboon foofu ci njaareem. Kon njëlbéenam ak ndawam gépp li mu tàmbalee ci ak 2 atam yooyu waajuram bàyyee ba mu am 6 at, 7 at, ci keppaaru Seexul Xadim radiyallahu anhu la nekkoon. Sëriñ bi def ko waajur, yiir ko, di ko ñaanal. Waaw, wax nañ ne sëriñ bi li ñu tuddee raay jirim wala ñaan yi mu daan def di ko def ci defal njaboot gi ci tamxarit, daan wax daan jaar ci turam di ko woolu muy mu ñëw mu ñaanal ko, di ko ñaanal. Kon ba tax na Sëriñ Abdou Lahat, Sëriñ Abdou Latif am na ñi mbokkal waajur wu góor, waajur wu jigéen te bokkuñu waajur góor.
Waaye mën na ngaa wax ba tey ni ñoo bokk waajur góor, ndax Sëriñ Afiya ak Sëriñ Mor Jaara ñoo bokk baay. Ndax Sëriñ Ibrahima Mbakke ak Sëriñ Mudu Abdullahi ak Soxna Abi ak Soxna Faale, ñii doomi Sëriñ Afiya lañu, Soxna Faati Moor, ñoo ko Sëriñ Abdou Latif ñu bokk benn waajur bu jigéen. Kon Mbàkke la feeñee jamono, waaye njëlbéen ak ndawam Njaaréem la ko defee, Njaaréem la ko defee. Kon bi mu demee nag ba toll ci dal jàng nag, Seexul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko dalal am njàng ci loxoom bu tedd ba. Buñ ci duggee rek ñu gën ko yaatal incha allah. Cheikh Abdou Latif mi ngi tàmbalee am njàngam ci loxo Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Serigne bi dalal ko jàng, wax na ni ci njëlbéen bi ko Serigne bi dalalee jàng, toog na diir bu gàtt, xañ na munta wéyal njàng ma ndax ak ngant mu newoon ci moom ci wax ju desee leer lam ñu taq. Waaye wax na ne sëriñ bi jëfandikoo bari ci moom, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba loolu deñ, mu soog ko yebal ci barab muy bàyyi sëriñ ñang mi nekkoon xulle, góor gu mag gu tedd googu, mu xallimul xuraan bu xaafis boobu noonu, fa la àggaleem njàng, fa la commencé njàng alxuraan, li ci ëpp ci alxuraan fa la ko jàngee. Wax na ni ginnaaw bi nag ñëw na sëñ mu dem njëriñ, moom it kenn du tudd am njàng wala xam-xam ci réew mi te tuddoo ko, parce que nu ahlu dem googu nga xam ne ñoo bàyyi koon sookoon ci yor xam-xam bu rafet bu tedd, moom it sëñ Abdu jaar na ci moom. Waa alxuraan ji wax na ne mu wattu wattu gu ren ci wattenu wu rafet, maanaam tax fi seen watta jiidan ci ni ko doomi soxna yëpp wattoo mu Cheikh Abdou Latif. Noonu la jàngee alxuraan. Ginnaaw bi nag la sóobu ci njàng xam-xam, ndax alxuraan doomi soxna yi boo masaan jàng alxuraan ba noppi ba nekkang fure nga, xam nga doomi borom saam moom faaw mën alxuraan wala wattu ko, faaw mu xarañe ko, ndax maamam kat moo fi daan tawqiixal jàngalekat yi baayam. Dañoo xam ci réew mi ku masaan wax na man nga alxuraan wala ci tund wii ñu nekk, réew moom day yaatu, ban ne mën nga alxuraan, bokk na ci ñin la naan yebal ñi saytu alxuraan, Maam Mor Jaara borom saam ci la bokk. Mu defal la taw ñax tas jiital la moom biir ki nga ñu soxla bay nga dem. Moom Cheikh Abdou Latif nag maam borom saam moom mooy waajuram. Kon bu nee wattin alxuraan wattin bu rafet yi nii, loolu laa xar wa. Waaye njàngum xam-xam fu mu ko tàmbalee, mi ngi ko tàmbalee Sëriñ Abibu Mbakke, moom Sëriñ Mbakke Ibra Kajoor di waajuram, borom xam-xam bu tedd boobu nga xam ne bokkoon na ci mufti dëkk bi, daan taxawee daara, daaram daara ju mag. Génération bi bokk na ci suñu waajur yëpp yoo xam ne ci keppaaram gu tedd googu lañ génnee, ba ci ay suñuy maam yoo xam ne ci moom lañ génnee. Moom Sëriñ Abibu am na njabootu sëriñ bi ñoo xam ne sax moo leen jàngal, mu mel ne Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Sohibu ba jaar nañ ci moom ak ñeneen. Moo tàmbalee jàngal xam-xam Sëriñ Abib, Sëriñ Abdou Latif. Daan na yéem tamit neex maanaam njàngum Sëriñ Abdou Latif ak farlu mu farlu ci moom. Waaye ci biirum njàngum Sëriñ Abdou Latif na ne ni mënoon, ni mu fonkoon jaam yàlla ci biirum njàngeen fi mu tolloon noonu, loolu lépp si Sëriñ Abib daan na ko nettali moom Sëriñ Abdou Latif. Kon ginnaaw njàng alxuraan mi ci ñu tedd ñooñu ma tudd, xam-xam bi moom la ci ëpp Sëriñ Abib la ko jàngee ci al ahkaamu sharia li ñuy soxla ci xam-xam, ci al fiqhul ibaada ak adwaat yi ci soxlawaat yëpp, xam ne mënut a ñàkk ci nit ki bu bëggee yaatal gëstu xam-xamam, mënu koo ñàkk ci langu arab yëpp mu xariñe ci moom Cheikh Abdou Latif. Ba mu ñëw nag, wax na ne jaar na ci diggante bu gàtt ci loxoy magam Serigne Mame Balla Mbacké Mesere, Serigne Abdou Lahad. Foofu moo njàng mooy feeñu jamono Serigne bi, mooy feeñu jamonom, mooy ak njëlbéenam yaram, waaye mooy am njàngam ban soo ko tàmbali ci la incha allah.
Kon de ñiy jot a dégg rek ñi ngi tàmbalee xam ne ab tànneef la ñuy waxtaane, ndax tànneef la ci ay waajuram ak i maamam, tànneef la itam ci fi mu feeñe jamono, muy fi Seexul Xaddim feeñe jamono te mooy Mbàkke Bawol. Waaye wax nga itam fi mu jot a jaar ci am njàngam. Kon fiñ jaarale mboolem ñu fi wax ci diine ji ci yoonu murit rek, moom jaare na foofa ci ponk leen jàngal ak boroom xam-xam yi, moom it jànge na fa. Léegi nag ñoom day baaxoo nañu bu ñu feeñee jamono ci feeñu rafet bi ñu baaxoo feeñe, baax wut xam-xam bi nga xam ne moom lañ baaxoo xam nag ba noppi, ban taxawaay la ñuy tàmbali taxaw nag, ñu daal di fas yéene nag jàmmaarloo wala jàkkaarloog àddina mi nga xamante ni ne fi la ñuy sumbee lu baax li, fi lañ koy liggéeyee. Kon moom ak dundam ci nan la nekkoon, lan moo doon ak dundam?
Waaw, barakallah. Des na sax benn marxala boo xam ne loolu nga laaj moo ko jiitu, ndax xam nga at-taalim wa taskiya ñaari ñooy ànd la alxuraan boole. Taalim gi moom leer na nañ ñi ci ñu tedd ñooñu ma tudd. Sëriñ Maam Balla Mbàkke mii mu la moo mujj, moo si mujj jaar di magam di doomi suñu borom saam, ku bari woon xam-xam la, ku jekkoon langu arab la, ku mënoon bind la, bokkoon na ci ñi wax ne ci maktubaat yi yoonu murid yi.
Kaatib yi, kaatibu ne yi nga xam ne sëriñ bi daan na rafetlu seen bind, daan ko bindloo. Moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jàngal ci diir bu gàtt, sëriñ bi jaar na ci moom, Sëriñ Abdou Latif. Foofu la ñu waxee nag, fa la jóge ci marxalatu min al ilmi jëm ci marxalatu ila taskiya, maanaam étape boo xam ne munta ñàkk ci àddina ci gisinu boroom xam-xam yi tasawuf yi. Xam ne nit ki bu jàngee xam-xam ba noppi ne faaw ñu am taskiya, marxala boo xam ne dañ ko fay tàggatee ruuxam ak yar, te ruux gi la ko ittiwoo ci mën a xam boroomam, waaye mën a xam àddina. Dañuy war a jàng, dañu fay war a jàngante ay difficultés yoo xam ne doo yow doo wax ne inna wajadna abana, waaye faaw nga teg fi loo xam ne nga jëf loo xam ne ëllëg nga koy mooy moo lay sa dawal ëllëg lay doon. Waaye itam nga faggul sa njaboot li naan nga marqué sa jamono bàyyi ko fi, lu am am solo la. Sëñ Abdou nag ñi marqué jamono ci la bokk. Loolu nag mi ngi ko bi mu jàngee noppi nag mi ngi ko balloo ci keppaaru Cheikh Mamadou Basir, borom xam-xam mag ba, borom xel mu sell ma, borom itti jure ja, te xam ne foo tudd yoonu murit te tuddoo jëfi Sëriñ Basiru moom mënta nekk, ndax di ko suñu borom dénkoon ci mission bi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Basiru moomu nekkoon magam, wax naa ko ba tàyyi ne magam la ndax ñoo bokk lépp, borom saama Sëriñ Tuubaa bokk lépp, kon magam la. Waaye itam nekkoon magam ci genn wàllam di mbokkum néegum ndeyam tamit moom Cheikh Amadou Bachir. Loolu daan na ko def di ñu mbokk yooyu daa leen taxaw, amoon responsabilité boo xam ne ci njaboot gi mbokkal moom Sëriñ Basiru ci taxawaay bu mat boo xam ne bu ak bu rafet ak bu jaar yoon boo xam ne néewaa na nga gis ko sax ci yenn barab wala ci jamono ji. Moom nag mu def mu taqoo nag Sëriñ Basiru ci Tuubaa Mbul. Bi ko Sëriñ Basiru indee foofu, la gën ca defar ko ak liggéey ba la ko boole la ko féetale woon muy jàng ak jàngale. Njabootu Sëriñ Basiru gi lu ci bari mu leen jàngal alxuraan. Mbokki Mbàkke Mbàkke yi fa daan ñëw ñu ko daan jox Sëriñ Basiru wala mbokk yi fu mën a doon, moo leen jamono jooju moo yoroon daara ji daan jàngal alxuraan. Boole ko nag lépp loo xam ne yiw àddina ak alaaxira ngi ci nit ki mën a ci am ngërëm Yàlla, mu boole ko loola. Kon foo la defaroon. Kon laaj bi nga laaj, ginnaaw bi nga xam ne jaar na yooyu ba defar ba Sëriñ Basiru xam na nag kii borom cër la, war naa samp, war naa fagul ëllëg, waaye war naa taxawal te tey jii mu yebal ko nag ci barab muy néeg boobu ñu doon wax léegi, mooy néeg bu tedd boobu ci Lappé. Yebal ko ci néegu nijaayam, mu dem fa ngir sàkku fa tiyaa, ngir mu dem fa ngir yaatal fa liggéey bu lislaam, waaye ngir mun fa taxawal njàngaleem Seexul Xadiim. Mu dellu Lappé. Ba mu demee Lappé, mu sanc ci wetu, ñu sanc ko ci wetu penc mu mag ma nga xam ne ay maam ko sanc, ay maam fa dëkkoon ak nijaayam, mu def fa daara di jàng ak di jàngale, boole ñaar yi ma wax léegi mooy at-taalim wa taskiya. Ndax ñii def taxale ci moom ay borom xam-xam yu mag lañ, ki def taskiya ci moom ku mat la, ku mat ci moom la. Ñaar yëpp nag mu nekk mission boo xam ne da ko war a continuer nag. Waaye boole ci suñu borom defal ko jukko ju tedd joo xam ne jukkoy sang joo xam ne yéeme na, waaw, jukko ju rafet joo xam ne ku mu amal mu xaata la faw nga xem moom jaxasoo ak moom. Ndax jukki ji ma tudd léegi ci ginnaaw mooy lewet gi, woyof gi, baax gi, yooyu xam ne mooy axlaax yi nga xam ne Yàlla du ko gërëm, du ko gërëmloo, moom la Cheikh Abdou Latif jukkoo woon. Ba tax na ba mu fa nekkee boole fa jàng ak di jàngale. Man mii di wax sama waajur Sëriñ Mamour Lappé, ba mu fa sancee ba ci déwén ci rek la ko Cheikh Mamadou Bachir yónnee ko Sëriñ Mamour, mu fekk ko fa. Xam ne moom it la ci ëpp ci njàngam ak ci tërbiyam yëpp ci barab boobu la ko defee, moom Sëriñ Mamour ànd ak sëriñ bi. Waaye ñeneen ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekkoon fa ak moom, bokk na ak Sëriñ Basiru Baara, moom it dégg naa ci làmmiñam mu ne def naa Lappé 4 at si loxo Sëriñ Abdou Latif, Sëriñ Abdou Latif dégg naa ko ci làmmiñam mu nettali ko, moom Cheikh Amadou Bassirou Baara. Sëriñ Moustapha Mbacké mi moom Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy xalif Cheikh Amadou Baara, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waajuram ak Sëriñ Abdou Latif amoon jaxasoo gu xóot, Sëriñ Sidil Muxtaar ñu bokkoon dëkk ci tund woowu, moom it wax nañ ne nekkoon na ci barab boobu noonu, baayam joxoon ko Sëriñ Abdou Latif. Ak i yeneen ci ay mbokk yu Mbàkke Mbàkke yu bari yoo xam ne ñii nga xam ne moo ko seen waajur bokk lépp di seen ay doom, njaboot suñu afe gi, seeni doom ñëpp moo leen ci moom mu ci ëpp ci ñoom bokk Sëriñ Abdou Latif lañ leen féetale woon. Waaye mbokki Mbakol yi, lenn ci mbokki Mbakol yi ak ci lenn ci mbokki Kajoor yi, ñi nga xam ne xam nañ ko dem ba gis jikkoom ju rafet, xemem jikkoom, ñii di ko tudd doom di ko jox, wala ñii di fi indi seen njaboot mu leen jàngal ci daara ja, am na ci ba ci ñi mbokkal maam borom saam, ki mbokkal borom saam, ñu bari am na ñu ko joxoon seen njaboot. Mais kër sëñ Ismaayila am na ku mu ko fe, am na ñu ko féetale woon. Ñu wax sëñ Baara Mbàkke, Yàlla da Yàlla dolli ngërëmam, moom sëriñ Cheikh At, moom sëriñ Cheikh Atta, moom lañ ko féetale woon. Ba ci kër gi bari na lool ñoo xam ne ci njaboot borom saam lañ koo xam ne Sëriñ Abdou Latif lañ leen joxoon.
Ak ci mbokk yi ba ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ngir ak defaram, waaye ngir ab liggéeyam, ngir jikkoom ju tedd. Waaw, wax Sëriñ Cheikh naam Cheikh Mourtala nett na ma ne ma Sëriñ Mourtala leen si Abdou la ma joxoon. Waaw, daan ne ma bari nañ sax ñu njaboot gi sëñ bi ñaan ñëw foofu ci la di jàng, sëñ bi da leen a boole woon ak Sëriñ Abdou Latif, waaye ñii di ko tudd doom ngir jikko ji ak tedd gi. Kon lappe loolu nga laaj léegi, ba mu demee lappe googu noonu, dafa saxal jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ak liggéey. Xam nga borom xam-xam yi dañuy wax ne al ilmu mooy diin, al amal mooy taqwa. Sëriñ Tuubaa wax ne al ilmu wal amal jawharaani, xam-xam bi ak jëfe gi ñaari us la. Xam-xam gi mooy bi mu dikkee rek da ko tàmbalee ñaar yooyu, waaw, dafa boole théorique ak pratiquement. Lam jële woon ci magam yu baax ya mu soxal ko fa, muy jaamu Yàlla, waaye di liggéey loo xam ne nag ci lay dundal ak njabootam. Ndax as gor ku ne da ngay nangoo liggéey. Boo bëggee dem teraange àddina da ngay nangoo liggéey, boo bëggee am teraange àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Ñaar yooyu la Sëriñ bi boole woon, di fa mbay mbay mu rëy, mbay moomu di ci dimbale ay bokkam, di ci joxe addiya, waaye di ci dundal ak njabootam. Ci tund boobu nekkoon mooy lappe, dem ba tund Mbakol yëpp, te Mbakol wax naa ko léegi ak baax nam fa mel ak nam fa yàggee, ku mën a jaxasoo ñoom ban lay tudd doom di jëflante ak ñoom, jikko ju mag nga yor, jikko ju sell nga yor. Kooku mooy Cheikh Abdou Latif. Ak liggéeyam suñu Sëriñ Abdou Lahat foofu la ko tàmbalee ci lappe, waaye yemu ca. Bi ñu demee ba ci atum 1955, mu fa defee lu tolloo 9 at la yaatal ab liggéeyam. Ndax loolu daan am ci nit ñu baax ñi, ndax barab bi nga nekk di sa néegu maam nga ne fi, boo bëggee am sa ba fangu faggu mu dem barab bi ñuy wax Daaru Salaam jigal, suuf su ku ñuy wax suñu Maali jigal ko moomoon, ñu daggal ko fa mu sor ko daara. Xam ne boo xoolee dañuy wax ne dong al awwalu mutaabi'iin yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ja, foofu la leen sëñ bi tarbiya, foofu la leen sëñ bi defaree, defar leen fi barab boobu noonu di jigal. Moom it mu fa daan liggéey, dafa bay mbay mu rëy ba ci ñenn ci waa këram ci bari ñu nekkoon fa, féete woon fa foofu noonu ci jigal, Daaru Salaam jigal. Ginnaaw bi yaatalaan ab liggéeyam ci barab yoo xam ne koo sañc ko, waaye dafa dem rek ngir dabu fa jeexital lu baax. Bokk na ci Ceereen Saar gi Sëñ Fallu nekk, Ceereen gi ci bori ngaay, xam ne ku ñuy wax Sëriñ Mahamadan Njaay ko sanc, moom moo fa nekkoon, dëkk fa di mbokk waa dëkk ba. Bokkoon ci mag ñi fekkoon Sëriñ Tuubaa xumaat ni ñu ko nettalee, sëriñ bi boole ko borom saam, këram ngam fa bay woon moom la doon dabu, doon ko yeesal, defaraat ko. Ko defaree ba ca déwén sel la fa yebal Sëriñ Amadou Fadal mii fi nekk tey, mu ne fa. Moom tamit mu fa daan liggéey, daan fa jaam Yàlla. Sëriñ Fallu liggéey ba fa sëriñ Abdu bàyyi woon, mu yàkkale ko ca Kajoor googu mu nekk. Xam nga wax naa la lépp, Kajoor mooy barab bu naqaree nekk, ndax mënoon leen wan lu ak baax, ndax lépp dafa dajee. Waaye njaboot Sëriñ Abdou Latif ga fa nekk moom marqué nañ fañ, kenn fa nga nekk marqué nga fa, maanaam am nga fa tagg wu rëy rëy, ndax doxinu seen doxinu waajur wu tedd woowu. Moom Cheikh Amadou Fadal loolu la fa nekkee. Ak i barab yeneen yoo xam ne sëñ bi daan na fa bay, daan na fa liggéey, daan fa jaam Yàlla. Kon comme nag maa laaj ab liggéeyam ci àddina ak faggu ak li mu faggul ci àllaaxira ëllëg, yooyu da ko faggu ci ay daara, faggu ci njabootam. Bare na ay dongo yi ñu koy jox, mu leen di jàngal, di leen tarbiya, delloo leen seenu njaboot, defar leen ba nga xam ne ñooñu tey ku leen gis da nga nangoo xam, da nga nangoo jaxasoo ñoom. Bari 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 bi daan liggéey bari na, bokk na ci fii ci bito fi mu daan li bayee la, bokk na ci fii ci Touba Njaaréem, xayra de, foofu sëriñ bi amoon na fi ay tool, daan fa mel liggéey liggéey ba am solo. Waaye ba nga ci sàmm gii tamit daan na fi amoon na, daggaloon nañ ko fi daan bay. Yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne dafa nekkoon daan fa dundee lu lew ngir sàkku, ndax al kasbul halal kat ndax bokk ci warteefu jaamu Yàlla bi, li muy dundee mu xam ko, fàggul ko boppam, mu ko daan fàggul boppam. Waaye yëmu ci woon nag, lim daan jox njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak njabootu borom saam gi yee kilifaam, loolu ci liggéey boobu la ko daan génne moom Cheikh Abdou Latif. Ku ñeme woon haddiyee tamit, am mbayam lépp da ko daan joxe, mbayam daanu ci lekk dara, lépp da ko daan xool, def ko ay bunt, def ko ay liste. Bu dee kër borom saam la, la tàmbalee kër Sëriñ Mor Soxna ba ci suuf, kenn ku nekk lam la kii kilifaam la war la yoon da daan yónnee jëbal la ko. Bu dee njaboot Sëriñ Tuubaa gi noonu, bu dee mbokk yi des yëpp noonu, bu dee waa kër Sëriñ Basiiru yi noonu, noonu la ko daan defee ci ay xarit Tabaski, ci ginaar yi koor yu mu mën a doon rek. Loolu lépp da daan jàpp, bu jàpp bu ñëwee day jàpp ne moom kilifaam yii ñoo ko ci gën a yey. Te damay wax ne Sëriñ Abdou Latif moom moo doon koo xam ne wàllu kilifteef ak wàllu sëriñ xooli si ne kii ma jur, kee jur kee, kee jur kee, moom képp ku ma wasaan ma mag ci askanu Mbàkke, mu gis ak baax ci yow rek, moom nangu na laa def ab sëriñ moom. Wala sax ak sant woo mën a yor, xoolu ko ci Mbàkke rek moom Sëriñ Abdou Latif. Waaw, sant woo yor, ndax loolu la ma ciy daliloo mooy mas nañoo wax ne am na ndongo lu jóge woon Touba Fall di ñëw ci biir dëkk bi, romb takkoo fas, dem ne ba tollu pencum saam, gis Sëriñ Abdu toog col leen Baay Faal, mbaxanam yooyu ma daan sol rek. Xam naa xamu ko, mu teg ko kii da nuru naa sama sang si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy solo. Mu ñu nuyu ko ne ko Fall, ñu ne ko Fall, Sëriñ Abdu tiyaat loxo bi ne ko ah juumoo de, Maanaam Mbàkke gi dañ ko fay fekk rek, waaye nag sant yi moom jëf nañ ba am ko, mooy Faal gi, mooy liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ba am jaajëf Faal gu noonu. Kon moom lim gisoon rek mooy jëf ju sell, jëf ju baax ci kum ko mën a gis rek mën na laa def kilifaam. Waaw, xoolutoon ne Maam Mor Jaara ma jur borom saam ak borom saam ni mu màggee ci Yàlla ak darajaam, xam nga doom yëpp ay waliyu lañ, waaye moom dafa oyofal àddina, jàpp na ku mu gis moo la gën. Kon nag kooku mooy Cheikh Abdou Latif. Ci injaasaat yi nga laaj léegi, bokk na ci yooyu mu def. Jóge na Lappe dem Jigal, sanc na ay barab, bari na lu ñu lool ñu yar ñu génn ci société boo xam ne tey ñi ngi leen di jariñoo ci loxo Cheikh Abdou lañ génnee. Fii ma ci daa daanale ci barab yi nga xam ne da caa def injaas taxaw ca, mooy saam gii mu dëkk tey, saam gii ñu ko fàttalikoo.
Xam naa bala maa egg sax ci saam googu, am na lu ma bëggoon tuuti. Xam nga wax nga ne sanc na ay dëkk, te ku sanc dëkk ku ne am na lu tax nga sanc ko. Bëggoon naa xam itam dëkk yooyu lan moo taxoon mu sanc ko, ak bi mu ko sanc ba noppi naka la dëkk yooyu di doxe ba egsi ci saam gi nga xam ne ku ko tudd tudd ko ci.
Waaw, loolu xanaa ma résumé ixtisaar ko wala wax naa ko ci waxtaan yi moom. Loolu mooy yaatal liggéey bi ak taxawam sanc ko ak man faa nekk rawale njaboot gi ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye fàggu fa tamit lu mu yóbbu Allah loo xam ne dana ko jiitu ëllëg àllaaxira moo ko njabootam. Loolu taxoon mu sanc ko. Te loolu tey ku fa dem ci dëkk yooyu rek da nga gis jeexital gi, résultat bi nga xam ne fii da nga naan tey Sëriñ Abdou mënu fa ñàkk. Tey fee mu dëkk ci Lappe tey, tund woowu mu nekk muy tund Mbakol tey, boo fa demee fi da nga naan fii Sëriñ Abdou mënu fa ñàkk, ndax bañ na ba dañuy wax ne këram sax moo nekkoon muazama bi nga xam ne njabootu sëriñ bi bu masaan ñëw ci moom la ñuy jaar. Képp ku masaan ñëw di nemmeeku mbokk tund mbokk yi, li ëpp ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi fu ñu mën a dem bu yendoo ba ngoon Lappe la ñuy fanaan ci Sëriñ Abdou Latif. Kon loolu rek ak demam jaroon na fa lool ak dem ak jaatal. Waaye wala képp ku mën a ñëw ci moom, kilifa bi ku mën a doon rek ak barab ba ngay dem, Sëriñ Abdou moo lay gunge taxaw la sa lépp ci tundoo ba nga àgg. Lam fa bàyyi woon muy daara ja.
Xam nga tey jii loolu noonu soo ko waxutoon du ma ko xam, ndax tey yow ni nga ko xamee ñëpp xamee wuñ ko noonu. Waaye tey leeral nga ne ñu bari ñu daan jaar ci njabootu sëñ bi dañ daan jaar foofa, te tey ji mën nañ ko taxañ ci biir rek bàyyi ñu naan Lappe Lappe, te ñu bari xamuñu woon njëriñ la. Moo tax mooy bëgg yenn saay benn mbir doon ne ni nga ko xamee la ko ñëpp xamee, waaye am na ñuy déglu ngir bëgg caa xam, te loolu boo ubbee téléphone bi di nga ko xam, nga xamal leen ko. Tey lu am solo ngi noonu nga wax mooy jaarukaay la woon boo xam ne day mel ne capital la woon foofa.
Am na solo, capital la woon moom foofu, moom markis la woon boo xam ne njaboot sëriñ bi dañu fa jaar ba léegi nag jeexital googu sax ma nga fa am ba léegi. Li ma la ciy firnde loolu mooy Sëriñ Abdul Xaadir moom ak Cheikh Amadou Mourtala ci biir këram ay wàccuwaay lañu fa amoon, ay wàccuwaay yoo xam ne am na fa boo xam ne néeg Sëriñ Abdul Xaadir la ko tudde woon, ba léegi tey ma nga fa. Ñoom ñëpp dañu fa daan jaar ci moom foofu noonu, ci barab boobu noonu mu nekkoon wàccuwaay. Njabootu sëriñ bi tamit ci bari fekk nañ ko fa. Mën naa wax ne daanaka ku dul Sëriñ Moussa rek lañu xamul, waaye li ñu nettali la tàmbalee Sëriñ Fallu ba Sëriñ Mourtala ñëpp ñëw nañu fa. Sëriñ Abdou Xaadir ñëw na fa juróom-ñeenti yoon. Ngan yi Sëriñ Abdou Xaadir daan def daan ko def ci mbokk yi. Naan mosaan départ Daaru Manaan day jaar Daaru Muxti, jaar Faas, jaar Daaru Manaan. Sëriñ Abdou Xaadir yoon yu te jooju xam ne fu mu dem ba ajjuma jot mu julli sa Tuubaa. Tourné yooyu fu mosaan dem bu guddi jotee Lappe lay fanaane. Sëriñ Abdou Latif juróom-ñeenti yoon dem na fa moom seet ko. Njaboot Sëriñ Tuubaa gi na ko noonu, jigéen ñi, soxna moom yi, soxna May, soxna meen Gaabo, ñoom ñëpp daan nañ ko fekk.
Te li nga ciy jànge rek mooy foofa Yàlla dafaa ne, ndax ñoom duñ dem fu Yàlla newut.
Ci li wér.
Ci Yàlla.
Ci li wér, Yàlla ju fees dell la fa nekkoon. Ak pas-pas bi amoon tamit taalibe gi, waaw, lépp lu ko joxoon Sëriñ Tuubaa. Maanaam ñaari doxin la amoon, shariatun munawwara ak haqiqatun mutahhara.
La ilaha illallah.
Benn nat yu yóbbaale morom ji daf dem bàyyi ci morom ji. Ñaar yëpp, ñaar yi la si Cheikh Abdou Latif boole woon, nekk woo ci tund woowu. Wax naa la tund wa tundin la woo xam ne jikko rek nga leen mën a jaay, ndax ak baax ak alxuraan, xeeti xibaadaat yëpp fa la fekk baax Mbakol. Nga tax Sëriñ Tuubaa xam leen ba mën a dëkkaale seen njaboot. Loolu wana waaw. Fi noonu soxna Fat Ja mii moo ko Sëriñ Abdou Latif bi tey ñoo bokkaat Lappe, ndax yaayam soxna Ja Ture Lappe ko la bàyyi ko. Kon noonu la demee. Barab yooyu noonu loolu la fa liggéey. Sëñ Cheikh mii nga xam ne moo nekk si Muntaxa di xalifaam, féetewoo barab ba ne fa di Lappe la fa bàyyam bayoon, yokk yàkkal na lépp. Yàkk yaatal na daara ja, def na fa jàkk juma, taxaw na dëkk ba, waaye tamit nit ñi di fa liggéey ak di fa jaamu Yàlla. Loolu tey kon ñàkk demoon kon natija ba rek feeñ na ci loola ba ñëpp dafa dem di fa mën a jariñu. Ba tey fi ma lay wax nii tey Lappe commune la, ñu ngi wax commune Touba Lappe. Donte commune bi moom mu nga Kër Nganda. Ca biir Kër Nganda fa Cheikh Sidi Mountakha dëkkoon, waaye nag Kër Nganda ca Lappe la bootu. Noonu la demee.
Ni ko noonu tamit barab yi nga xam ne njigal gi mu jaaroon tamit doom jox Sëñ Abdou Lakram moo fa nekk. Moom it def na fa daara, doom ne fa di jàngale, mu fay liggéey, dafa jaamu Yàlla, dafa dundee ñaqam, la fa bàyyi mbayan lépp mu yaatal ko ci dund wa, mottali ko. Barab bi yëpp tamit noonu la mel. Kon nag ñëw ci saam bala ñu àgg ci saam ma leer na loolu moom la fa sëñ bëggoon ak la fa bàyyi woon lépp ma ngay continuer te daa yokk, dara dellu ci ginnaaw.
Kon daal moom Kon daal moom bokk na ci ñi nga xam ne boo léegi buñ jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ne ko ñii maa def ci ñoom lii. Kon fexe na ba ñi ko sëñ bi booleel def na ci ñoom lii, muy li sëñ bi soxla ci ñoom. Yar na leen, jàngal na leen, jubbanti na leen, jubal na leen. Léegi nag du ñàkk ne ñoom ñii muy sëñ Abdou Latif am na woon ak relation ñeneen ñi nga xamante nii ne ñooy njabootuk sëñ Mamour Diarra borom saam gi, waaye ñeneen ñi nga xamante ne ñooy askanu Mbàkke ak ñi nga xam ne ñooy askanu yu jamononte woon. Ginnaaw bu ma la bàyyee nga nooyu tuuti.
UCAB FM.
Waaw kay, léegi ba tey ñu fàttali ñi nga ànd ak yéen seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Sëñ Mamour, léegi li ma bëggoon a xam mooy sëñ Abdou Latif mi nga xam ne moom la ñu màggal, lu waral màggal gi ñu koy màggal, maanaam feeñu jamonoom la wala ak génn àdduna? Waaye am na laaj bu ma la njëkkoon nag laaj, laaj boobu boo ci noppee ci lii nga may ñëwal, kon dama lay bàyyi ak laaj bu njëkk bi rek nga tontu ko ñu dem.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ni ma ko tuddee léegi ci al fiqul xibaada ak fiqu muamala, jëfam yu tedd yooyu mu jëf, mu fu mu jaar ci barab. Xam nga nit Yàlla yëpp moom kenn ku nekk suñu borom bi mu la tànnee daa tànnal, daa sàkkal ay bokk yu baax, ay bokk. Te alxuraan bëgg na ku suuxat ak bokk, lislaam bëgg ku ko rafetal, suñu borom tamit digle ci, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit yaatal ci am njàngaleem ci ak bokk. Ba tax na moom sëñ bi dañu naan ak bokk jëmu ko, waaye dëkkandoo sax jëmu ko, mën a bokk. Waaw, moom ñëpp rek ki mu gisoon na am nga bokk wala nga kilifa moom tudd juñu naa ko ci ginnaaw, amoon na yow mu xaamala bu rafet, jëflante bu rafet rafet mat mat. Njëkk ci fi ma nekkoon ay jàppoon féetoon ay nekkoon ay wajur, ay wajur leen jàppe woon. Njëkk ci féetoon ay mag ñëpp ay sëriñ leen jàppe woon, jàpp leen sax ay mag. Waaw, moo leen naan ñaqal di leen jox, jàpp nañu ñooy sangam ñëpp. Buñ ko tàmbalee ci njabootu maam borom saam gi nga xam ne ñoo la bokkal suñu Mor Jaara, ñi nga xam ne daa jamonte ak ñoom, ndax daa am ci ñoo xam ne dañ koo magee lu bari, am na ñoo xam ne fekku daanaka fekkante wut ak ñoom ci jamono, wala sax bu fekkante ak ñoom tamit xañ na booba tout tànk la ci saahir. Waaw, li mel ni suñu Mor Soxna ak suñu Cheikh Asta Walo, ñooñu li ñu ko magee daa bari, ndax ñooñu mën nañu ko waajur, ndax ñooñu am na seeni njaboot rek, seeni njaboot ñoo xam ne ñoom ñoo mag Sëñ Abdou Latif. Ñoo mag Sëñ Abdou Latif, am seen njaboot ñooñu. Waaye nag tiiwut jàpp na leen ay kilifa, jàpp leen ay sëriñ, ba seen njaboot gi ñu fi bàyyi woon tamit mu amoon jëflante bu jéggi doyo. Bi dee ci biir kër Sëñ Mor Soxna, xam ne xam naa jëflante fekkante ak Sëñ Abdou Latif ci jëflante lu nekk luñ ci mën a nett lu bari, waaye ci biiru njabootam moom amoon nag taxawaay, amoon na jëflante ak ñoom ñëpp, moom njaboot Sëñ Mor Soxna gi, ñoo nga xam ne ay doomam lañ te ay ñenn ñi féete woon ko mag. Man nga sa tàmbali ku mel ni Sëriñ Moustapha Bito, amoon nag jaxasoo ak moom lool ba dëkkale woon nag doomi Sëñ Abdou Latif, muy soxna Maam Faati Mbàkke Lamin. Waaw, mu tudde ko doom Sëriñ Abdou Latif Mbàkke, mu tudde ko doom. Ni ko noonu Sëriñ Maam Mor Pakala, doomi Sëriñ Mor Soxna, ak Sëriñ Bachirou Mor, ñoom ñëpp ñu amoon jëflante ak Sëriñ Abdou Latif la. Ñoon ñoo ràññee ne ni nett li seen diggante, fekk nañ ko ci ay barab ay yoon yoon, mu jëflante, mu jaxasoo jaxasoo goo xam ne ñooñu ñëpp ay jaxasoo gu jéggi doy la jaxasoo nag ñoom. Amu ci koo xam ne amoon nga frontière Sëriñ Abdou Latif. Waaw, ñenn ñi yow doomi sëriñam leen jàppee woon, loolu ñu seen waajur la woon. Jëflante googu tamit mooy continuer, mooy woy ci barab ba léegi. Ni ko noonu kër Cheikh Asta Walo, Sëriñ Cheikh Asta Walo mi nga xam ne, wala sax nga jël Sëriñ Mor Bousso Khourédia mi nga xam ne tey moo leen tudd conférence bi sax, incha Allah bi ñu ci egsee naa la ko leeral. Sëriñ Mor Bousso Khourédia moom xam naa ni ma ko waxee Sëriñ Mor Soxna rek noonu laa koy waxee si moom, ndax ñooñu li ñu magee Sëriñ Abdou Latif dafa bari, ndax daanaka seen i doom, seen i taaw sax ñoo mag Sëriñ Abdou Latif. Ñoo ko mag.
Ok, kon laaj.
Waaye ñi fi bàyyi seen doom yi fi bàyyi, seen doom yi fi bàyyi, seen njaboot gi fi bàyyi, ñooñu tamit noonu la Sëriñ Abdou Latif bët seen bëtu waajur yi leen doon xoolee. Ba jëlante ba rafet lool. Ba ci sëñ Mor Bousso mi tamit tey boo demee këram fekk fa tournoi Sëriñ Abdou Latif. Mooy sëñ Basiru, sëñ Bass Sam tudd na Sëriñ Abdou Latif doom. Kon jëlante ba rafet na lool. Ni ko noonu kër sëñ Cheikh Asta Walo, Ñoom moom ñu fa nekkoon ñëpp la Sëñ Abdou Latif jaxasoo woon, ñu fonkoon ko lool. Tàmbalee Sëñ Mbàkke Faajama. Sëñ Mbàkke Faajama wax na ne am na tur wu ñu koy wooye wax ne Sëñ Abdou Latif moo ko tudde woon ngir pas-pas bi ak bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Mbàkke Faajama. Nga wax jaam Bamba, am na ko soxna doomam ju ma nettali ne ma Sëñ Abdou Latif moo ko tudde woon jaam Bamba. Ni ko noonu Sëñ Gédé ba ci Sëñ Saam Astulo mi nga xam ne moom it tudde na ko doomam Sëñ Saam Astulo. Kon kër goo ci dugg rek fekk fa turandoo Sëñ Abdou Latif, kër yi mag yooyu fekk fa turandoom. Kon xam ne jaxasoo gi ne ko noonu jéggi na dayoo ci bokkam yooyu, bokkal Maam Mor Jaara. Boo ko toppee noonu tamit kasaalika ba ci ñëpp rek, tudd naa léegi nag kër Sëñ Cheikh Atta, ni ko noonu ñenn ñi sax dañ koo bàyyi woon seen njaboot, bàyyi woon seen njaboot. Waaw, kër Sëñ Ismaahila, kër Sëñ Maxtaar, Sëñ Abdou Xafoor mi nga xam ne ñoom ñaar daanaka ñoo bokk, ñoo def, ñoo bokk, ñoo def noonu lépp, daanaka bokk benn madrasa bu ñu génne, muy école Cheikh Mamadou Bachir, fa lañ génnee. Ñoom gis nañ seen jaxasoo, jaxasoo gu jéggi day loon ba jaxasoo googu la Yàlla def sax ba tey njaboot gi ñoo bokk dëkk. Ñun njaboot gi ñoom ci seen njaboot ñoo bokk dëkk benn penc, seex penc ba. Loolu ak boole woon ci biir kër si waa Sëñ Tuubaa yi tamit ak yeneen mbokk yëpp, moom it jaxasoo gu jéggi dayoo la fa amoon. Moom jàpp leen ay sëriñ, ay mag ñuy sëriñam, mu amoon ci ñoom ak ñeewante, ñoom it ñu fonk lool, fu mu nekk fekk nañ ko fa. Wax naa la léegi lappe naa ne ko dul Sëñ Moussa rek, ñu ci ëpp fekk nañ ko fa. Kër Sëñ Fallu ne ko noonu tudd na Sëñ Fallu doom. Sëñ Abdou Lahad ak jaxasoo moom Sëñ Abdou Latif, jaxasoo gu xóot gu jéggi doy lool moom it. Ndax dañuy wax ne Sëñ Abdou Lahad dafa amoon ay conseil technique, waaye Sëñ Abdou Latif daan na dem, Sëñ Abdou Lahad téye ko weer wala ñaari weer ci këramam ngir liggéey bi noonu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yooyu xam ne Sëñ Abdou Karam suñu afiya ak Sëñ Amsatu borom Daarul Muxti ak Sëñ Abdou Latif bokk na ci conseil technique Sëñ Abdou Lahad moom Sëñ Abdou Latif. Baraana na Sëñ Abdou Lahad mbokkam yi nekkoon Mbakol, ñoom it ñoom ñaar ñoo bokk Mbakol, ñoom it ñoo bokk yoon Mbakol. Maanaam la lépp lu mu fa daan liggéey lu ma doon wala daan taxawoo, Sëñ Abdou Latif moo daan jiite liggéey ba, moo ko daan def ba mu sotti mu yónnee ko woo. Moom it fekk na ko lappe googu ay yoon, nekkoon wëllëreem, nekkoon léppam Sëñ Abdou Lahad. Waaw, diggante Sëñ Abdou Xaadir moom daa jéggi doyoo, diggante bu xóot la woon ñoom ñaar. Sëñ Abdou Xaadir fonkoon Sëñ Abdou Latif lool, bëggoon ko lool, waaw, bëggoon ko ba Yàlla def na ki ko Sëñ Abdou Latif féetale woon mooy Sëñ Abdou Xaadir mi suñu waajur, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool, tax na moo yor kaddu borom sax mu wax Sëñ Jil Lappe. Bokk na ci ñi mujj ci loxo Sëñ Abdou Xaadir, xam ne mujjantal Sëñ Abdou Xaadir ab liggéeyam moo ko Sëñ Abdou, moom doomam moo fa nekkoon ànd ko Sëñ Abdou Latif, daanaka si ànd ak moom lépp. Waaye Sëñ Abdou Xaadir tamit dëkkaale woon na doomi Sëñ Abdou Latif, yoroon na doomi Sëñ Abdou Latif, soxna muy Mbàkke mi nekk Mbàkke. Ñu koy nuyu di ko ñaar di ko siyaare, di ñaan soxna su Gaawaan.
Jërëjëf. Kon laaj bu mujj bi xam naa ci la ñuy jaare, bu ñu noppee boo ko tontu rek ñu ubbi téléphone bi. Da nga ñu koy tënkal lépp rek, mooy màggal gi ñu koy màggal rek, ci laa bëggoon nga ñëw fi. Màggal gi nag su ma ko laajee mooy luñ koy màggale, feeñ jamono la wala nelawam la, fan lañ koy màggalee, kañ lañ koy màggalee, kuñ ko tuddee ak nu muy tëddee. Kon ci màggal gi laa bëgg nga ñëwal ma ci incha allah.
Jërëjëf. Màggal gi moom màggal la goo xam ne moo ko màggalal boppam, soo koy bàyyi njaboot di ko ci fàttaliku. Xam nga màggal mooy yëkkati dara, yëkkati mbirum suñ borom wala yëg-yëg. Moom dafa nuroog Sëriñ Tuubaa ci doxin. Sëñ bi bi mu yëgee li ko Yàlla defal ci tukki bu rëy ba, ci xéewal ya, bis sant la woote. Loolu mbirum sëñ bi la, woo ci jullit yëpp. Moom it bis bii tamit bis sant la. Moom moo xëy rek na tey day sant Yàlla ci xéewal gi mu ko xéewalee sëriñ bi, yëg na ne am na lu am Sëriñ Tuubaa, waaye sant Sëriñ Tuubaa.
Ah, kon moo ko njëkk a woote.
Moo ko njëkk a woote.
Ok.
Moo xam def na ko 2 at wala 3 at, li gën a siiw, 2 wala 3 at def na ko, soo ko dëkkale jeeg boromam. Kon bu ñu xoolee màggal gi léegi ak fii ñu toll, dana toll ci 30 at yi teg mooy màggal gi. Bis boobu doon sant nag, sant sëriñ bi, bi mu fi jógee ñu xam ne lii mbégteem la woon, te li mu jógee li tax ma def ko moo tax njaboot gi ñëpp maase ko ci, boole ko fàttaliku di ko ñaanal, ñu boole ko sant googu noonu muy 8 fan ci kor yi saa yu dikkee. Kon màggal gi foofu la tàmbalee. Ñu boole nag kon bisu sant ak bisu ñaan di ko fàttaliku. Bu njëkk ci génn kër la tàmbale woon, wala ci biir ci ab néeg, waaye léegi dem na yaatu na ba daj kap mboolem ko dëkk Saam. Waxtu wi yaa ngi waaj ngir dalale say gan, ngir santale Yàlla si sëriñ bi, waaye ngir fàttaliku tamit Sëriñ Abdou Latif, ngir loolu lu yàgg, cosaan lu yàgg la, màggal googu la, loolu na ko ñëpp xam. Ba ci dolliku mooy ñëw yaatal nañ ko lool ci lépp, ñi ngi ko tàmbalee ci ni mu ko bëggee woon, mooy alxuraan. Fi ma lay wax ne fi doon nii, ñi nga xam ne ñoo set Sëriñ Abdou Latif jàngu nañ toll ak 28 kaamil, ca lañ xamoon ci biir koor ga sax fi mu ëpp na ko. Ñu def ko haddiyal ko Sëriñ Abdou Latif ak njaboot borom Saam gépp. Xam nga fii moom màggal gi surtout màggal Maam Mor Jaara gi, waaw, moom dañ ciy laytaalu màggal, dañ ciy laytaalu borom màggal borom Saam gi, haddiyal leen ko ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye daara ya fa nekk, kër njaboot Sëriñ Abdou Latif gi, ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi koy waajal ci alxuraan.
Yaa ngi ko waajal ci berne, yaa ngi ko waajal ci lépp ngir fàttaliku Sëñ Abdou Latif. Kon màggal gi sëñ Abdou Lahad, loolu mooy sabab màggal gi.
Kañ la samedi? Kañ la samedi?
Samedi incha Allah, tombeeg le 28 mars.
Kon baax na, xam naa ne nuuru nga da ngaa xaw a sonn léegi, mën nañu ubbi téléphone bi rek bu fekkee daa am ku bëgg a bokk ci jotaay bi, mën na jaar ci 33 976 09 09, 33 976 09 09, rajo UCAB. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Kii de Moustapha Dieng lañ koy wax, mu nekk Aliya.
Waaw kay sëñ Moustapha, ñu ngi nuyu waa Touba Aliya.
Moustapha Dieng Sala.
Jërëjëf Dieng.
Maa ngi leen di siyaar bu baax.
Jërëjëf Dieng.
Di ko la ñaanal sëñ Abdou Latif rek, Yàlla tax ñu ci barkeem.
Amiin, barke sëñ Fallu.
Yàlla yokk leer barke Xaadimu Rasuul.
Amiin yaa rabbal alamin.
Li mu wax rek laa koy seere ci waa Kajoor, ni mu dëkk woon ak ñoom. Man mii di wax ak yow, sama baay taalibe sëñ Souhaïbou la. Waaye nañ ma sëñ Abdou Latif yàgg na ko gane si ba moom la njëkk a tuddi doom sëñ Souhaïbou. Ah, loolu rëy na lool. Sëñ jébul sëñ Souhaïbou ba noppi tuddi sëñ Abdou Latif ba mu fer nga doog a tuddi sëñ Souhaïbou sa sëriñ. Kon moo lay xamal kooku seen kóllëre yàgg na tey rëy.
Ci ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla dimbali woon nag man mu xam woon ma lool. Ba dama daan laaj sax yàgg ma sa baay tudde woon ku mag.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma déggee ñu koy war a waxtaanee rek, ma daal di ci am mbégte moom toog déglu ko.
Jërëjëf, jërëjëf, tarkalla.
Bi ñu ubbee itam ma ni damay woote rek santaat waa këram itam, wax dëgg Yàlla mu kóllëranteeg ñoom lool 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 lool, di leen ñaanal bu baax a baax a baax rek. Lu seen bàyyi amal rek, Yàlla na leen sëñ bi def lu ko ëpp.
Amiin ak Sëñ Tuubaa, amiin.
Yàgg fi lool te wér.
Amiin ak Sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa.
Tarkalla.
Di sant bu baax a baax, di ñaan rek ñu ñaanal ñu, ñu am ci ngërëm, ñu am ci ngërëmam.
Jërëjëf, tarkalla.
Woote gi barke sëñ Tuubaa.
Tarkalla.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di nuyu waa Aliya. Ñu jëli keneen, 33 976 09 09, rajo UCAB FM. Ku bëgg a bokk ci jotaay bi rek, tey ñu waxtaan Serigne Abdou Latif, ki ñu dend ki ñu ci àndal tey mooy Serigne Mamor Mbacke Lappe. Ñu jël mbokk moomu. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, tur ak fay woote?
Maa ngi wootee Touba.
Da nga yëkkati kàddu gi, wàññi rajo bi nga dendal.
Maa ngi wootee Touba.
Waaw, bismillah.
Ah, émission bi am na solo lool, macha Allah. Man nag léegi laa jàpp rajo bi, dama xamagut li ngeen di waxtaan la.
Waaw, léegi kon toogal tuuti déglu, après di nga xam nga man cee kii, ndax bokk na ci li kii boo xamee li ñuy wax ci ngay gën a mën a àddu. Waaw kay, da ngay dégluwaat tuuti rek, jërëjëf. Ñu jëli keneen, 33 976 09 09. Tey ji ñuy waxtaanee Serigne Abdou Latif Mbacké ci wàccaayuk màggaluk Saam. Kon Saam gu Serigne Abdou Latif samedi lay doon incha Allah. Ngeen mën a ànd ak ñun ci 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Blaat Yaxya Bousso la.
Waa kay Bousso, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Na ngeen def?
Sant Yàlla baax.
Leen siyaare bu baax, leen ndokkee.
Jërëjëf.
Waaw, man di waxtaan dafa am solo ci man lool, déglu naa ko bu baax a baax. Moom sëñ bi ci moom yàgg naa dégg mbaaxam lool ak ñu ko waxee tam. Ci wàllu maa ngi ko doon dégg. Xam naa lan laa ci firndeel ci mbaax gi. Sëñ Abdou Xaadir dafa waxoon ne ku ko moytu dana la gaañ ndax mbaax gi ak woyof gi ak toroxlu gi. Sax naan kum fonkoon lool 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 lool. Nga xam naa ko ci mbaaxam. Njabootam yi ma jaxasoo itam di tàmbalee ci sëñ Seex, sëñ Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Jili. Koo ci gis rek mbaax kooku nga gis ci moom.
Ci Yàlla.
Nan leen suñu borom yàggal bañ àggale yéene seen waajur, seen waajur ak seen yéene bopp. Waaw, maa ngi sant bu baax di gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Yaxya Bousso, ñu ngi koy sant bu baax, nekk fii ci Touba. Ñu jëli keneen. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ku baax, tur ak fay wootee? Kooku jàppandiwul. Ñu jëli keneen, 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Serigne Abdou Latif Mbacke moom la ñuy waajal màggalam gi, muy saam gu sëñ Abdou Latif, incha Allahu rabbi samedi la war a doon. Tey jii ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall.
Ma jàkkaarloo ci ku ñu wax Sëriñ Mamour Mbacke Lappé. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ku baax, yow la ñuy déglu. Ñu dem jëli keneen. 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam. Seen jotaay bi nga xam ne mooy biñ seq ak sëñ Mamor Mbacke Lappé. Sëñ, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ok, ku baax, tur ak fooy wootee?
Man la ndongo li Mbaye Sarr.
Waaw, Mbaye Sarr di woote fan?
Maa ngi Touba.
Yaa bisimilah, yow la ñu déglu.
Waaw, sëñ Abdou Latif te wax dëgg yàlla moom. Daa nekkoon xeej bu yàlla boo xam ne. Loo wax ci moom rek la des moo ëpp. Daa nekkoon koo xam ne waaw Sëñ Tuubaa ko baaxaloon. Sëñ Tuubaa defaloon tawfeex la. Di ñaan saa borom taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa Amiin amiin, jërëjëf.
ay leeram. Te borom Tuubaa.
Sant nañ la baax, jërëjëf.
Amoon naa beneen laaj mu bëggoon a laaj nag balaa may coupé.
Waaw, bisimilah.
Mooy émission taalif boobu nga doon def noonu, mu ngi am ba léegi?
Émission?
Mooy taalif boobu am suñu Abdoulaat Ndong ak ñoom Fallou Kane.
Déedéet.
Ah, amatul.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf, ñu jëlee keneen. 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Seen jotaay bi di waxe wolof, ngeen ci ànd ak seen jotaay bi nga xam ne tey mooy jotaay bi ñu seq ak njabootuk sëñ Abdou Latif Mbacke, ngeen ci ànd ak sëñ Mamor Mbacke Lappé. Kon 33 976 09 09, xam naa sëñ bi sax la ñu yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Bu fekkee am na kàddu yoo xam ne rek moom ngay yëkkatee wala ñu yëkkatee jotaay bi, bismillah.
Waaw, barakallah sëñ Abdou Lahat, ñu ngi sant mbokk yi woote yëpp, leen jaajëfal, di saa borom fay leen aw yiw ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi jégalu ngant yi nga xam ne dégg nañ ko ci émission bi ak ñàkk xam gi yëpp, ñu ngi leen koy baaloo, di leen ko tub. Waaye kaddu yi ñuy tëjee rek mooy kaddu sant, di xam ne kenn ci rijaalu saalihiin lañ leen fàttaliku, Cheikh Abdou Latif. Te thème bi nga xam ne rek fas yéene ko def waxtaanee ci conférence bi incha allah, jar na fàttaliku ñu baax ñi, ndax jamono ji fi ñu toll, yàq-yàqu jamono yi ak yàq-yàqu jukko yi, ñu mën a roy ci mag ñi baax ñu tedd ñooñu nga xam ne seen lépp yàlla la woon, seen lépp diine la woon, seen lépp lislaam la woon, seen lépp sëriñ bi la woon. Loolu fii ñu toll nag am na solo ñu xam ko. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay jëlale jot leen nuyoo waa Saam, nga jotale ko sëñ Cheikh Amar. Sëñ Cheikh moom duñu wëllëre bu yàgg ñun ndeysaan, di wëllëre sëriñ bi. Saa su bis bi ñëwee rek, buñ ko woowee dan naan noonu ko bëggee rek, incha allah noonu lañ koy defee. Te loolu yàgg na ci ànd ak ñun. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu suñu Pape Sayer, ndax gis nañ ne ba koor gi jàllee, ba koor gi ñëwee ba ñu tàmbale ci biir koor gi ba léegi, mu ngi jàllale annonce bi, appel bi ci màggal gi. Te loolu xam nañ ne diggante ak sëriñ bi ko waral. Kon ñu ngi koy nuyu, di nuyu waay kaab yëpp, di ko ñaanal. Ñëwoon fi nag ci turu sëriñ Saliou, turu sëriñ Saliou Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy coordonné màggal gi, ànd ko daayira Sëriñ Abdou Latif yëpp. Moo ñëw na ci turu la ñu saqaafi bi ngir ñu mën a waxtaane Cheikh Abdou Latif. Ñuy fàttali mag mbokk yëpp na màggal gi samedi la, waaye suba ci guddi incha allah, suba ci waxtu wi à partir de 21h30 am na conférence bu am solo bu fi am, sët Sëriñ Abdou Latif di ko amal. Ñu tudd ko Sëriñ Mor Bousso Khourédia bi nga xam ne moo ñaareel doomi maam borom Saam, di séentu njabootam gépp, di ci invité mbokk yëpp, daayira Ahfad yëpp. La ci dolli ko mooy thème bu am solo lañ fi waxtaanee, mooy al asmatul xulqiya fil mujtami, yàq-yàq yi nga xam ne moo am ci société bi dañ ci waxtaanee ak docteur Serigne Moustapha Diop Ndar moo koy def incha allah rabbi. Ñu ngi ci invité mbokk yëpp. Bu ñu xëyee suba incha allah la ñuy yendoon bis bi ci jàngal Alxuraan, jàng xasida, saafanteeg mbokk yi, waaye waxtaanee baaxu gaa yi baax yëpp. Bu jant bi sooy sëriñ bi yooyu mbooloo mi. Loolu daal mooy bis bi, ñu ngi jégalu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Mahamadan Sakho.
Sëñ Mahamadan, kon ñu yëkkatee la jotaay bi, bismillah.
Waaw, maa ngi siyaare sëñ Mamour moomu di sama sëriñ. Moom sëñ Abdou Latif. Sëñ Abdou Latif kooku de noo bokk lépp. Ndax sëñ Abdou Latif bi nga xam ne moom la ñuy màggalal, mook sëñ Mahmoud ñoo tuddee ñoo bokk sëñ Mor Diarra. Waaw, kooku de fa laa bokk.
Laa ilaha illallah.
Sëñ Abdou Latif doo jëmm joo xam ne fa tabaarakallaa lewoon ci moom daal neexut a wax. Boo ko xoolee xam ne nitu àjjana la, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, yal nañu yàlla taas ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Te yàgg ak sëñ Cheikh mii di xalifaam.
Ci.
Ñu ngi koy ziare bu baax sëñ Abdou Latif boo ko xamee rek xam ko baax barke Sëñ Tuubaa.
Yow koy daa mel ne yow xam naa Mouhamad da ko tudd, waaye est-ce que nekk Abdou Latif muy dox sax?
Yii.
Ma ne yow est-ce que nekkoo sëñ Abdou Latif muy dox sax yow mii?
Seenu pour dem sax seenu bu ko yàlla xam na waaye nag li ma gis mooy njabootu borom sàmm moom moomatum saarit rek. Njabootu borom sàmm ci boppam. Ñoom la yàlla def ñoo xam daal yóbbut xam naa ne moom.
Waaw waaw.
Yàlla nañu yàlla tas seen barke barke sëñ Mamour ñu lay ziare bu baax a baax Mbacke Balla.
Jërëjëf jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kon foofu la woon, loolu la woon muy sëñ Mouhamadan Sakho, ñu ngi koy sant bu baax di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bi nga xam ne moom lañ doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall, ñu ànd ceeg sëñ Mamour Mbacke Lappé. Yàlla mi borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am jàmm, yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.